30 fan ci weerub décembre atub 2018, coupe Ibrahima Sané du Grand Parti ñu ko doon amal ci dëkk boobu ñu wooyee Kër Sambare. Kër Sambare nag bokk ci commune bu Nioro Alassane Tall, ci département bu Foundiougne. Ñu tànn ki nga xam ne moom moo nekk Ibrahima Sané di responsable politique ci Grand Parti. Coupe boobu nag 12 ASC di ko doon jongante. Ci cëppaandaw ga nag, ña finaalu muy ASC La Forêt bu Njafe-Njafe ak ASC Jàmbaar bu Kër Sele. 90 minutes yoo xam ne football nañ ko ci terrain bi, waaye nag fa ñu mujjee mooy que ne ci tiro bi la ko ASC La Forêt de Njafe-Njafe gagné. Coupe Ibrahima Sané bi nekk première édition, ki ko organisé nekk Baba Fall, nekk responsable APR, moom itam nekk ci gannaaw Ibrahima Sané ci commune bu Nioro Alassane Tall, nekk ci Kër Sambare. Mu def nag mobilisation bu mag a mag a mag ngir teetu ki nga xam ne moom mooy responsable Grand Parti bi, Ibrahima Sané. Moom itam kenn demul mu des, mu ànd seeg ay kilifa yoo xam ne ci Grand Parti la ñu bokk. Ñu mun see tànn le premier magistrat de la ville de Djirnda, muy monsieur Badara Diome. Rendez-vous la woon foofa sa Kër Sambare, dëkk yëpp daje woon foofa, waaye askan wi won nañu Ibrahima Sané cofeel bi ñu am si ñoom. Ñoom sax fas nañu kóllëre continuer liggéey ak Ibrahima Sané, ndax gis nañ ne moom daal mu ngi leen di bàyyee xel. Ibrahima Sané nag kontaan ba mu kontaan ci jeunesse bi, nee na leen: bu ngeen ma jàppalee, da ngeen xam ne du ngeen ma gën a gore. Li ma war nag man dama koy def rek. Ku nekk daal bu defee li ko war. Kooku di monsieur Sané yëkkati foofu discours boo xam ne discours bu riche la, discours buy wane ne un vrai citoyen noonu la war a def ci askan wa, day jege askan wi guddeeg bëccëg. Ay témoignages yu bëri yoo xam ne ruus na foofu keroog ci coupe bi, ndimbal bi muy dimbale ñi nekk ci département bi, rawatina ci région de Fatick. Kooku di Ibrahima Sané gën na leen a dëggal ne leen nag coupe bi nii li ma bëgg at bu nekk nag muy am fii ci Kër Sambare. Yëkkati nag koppar bu takkoo takko takku jàppale jeunesse ba. Ki nga xam ne moom moo gagné match bi muy ASC La Forêt de Njafe-Njafe, ñu yëkkati paire maillot bu complet ak i ay baa bal ak tolloog 40 000 ci xaalis. Ki nga xam ne moom la ñu gagné moom itam ñu jox maillot ak baa, teg si jox ko bal, yëkkati lu tolloog 5000 teg si loxoom. Kooku di Ibrahima Sané nag def xaalis bu takkoo takko takku si final boobu ngir dab bànneexi jeunesse bi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo foofa si commune bu Nioro Alassane Tall, si dëkk boobu ñuy woowee Kër Sambare. Mbokk yi, kii doon ànd ak yéen si xibaar yi ñu koy woowee Macaire Ndiaye, nekk journaliste si senvision.com.